Mais lamb instant du niveau, boo nee niveau rek yàq nga lamb.
Non, léegi dañ ko war a def niveau nag.
Niveau rek la dëggee du bëre
Niveau.
Ah non, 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 waaye.
Lamb du niveau instant toll, wax nga ko yow sànq, nee nga man du ma VIP parce que daan ma VIP.
Non, non, bul ko jàppee noonu.
Non, dañuy waxtaan Non, dañuy waxtaan rek.
bul ko jàppee noonu. C'est-à-dire yow valeur VIP am nga ko, mais officiellement nekk Mais valeur bi.
Waaw, ba léegi ma wax VIP.
Parce que VIP moom VIP ñoo la joxul loxo.
Waaw, Léegi bu léegi wax VIP.
VIP dafa nga daane VIP, Assane.
Bu doon VIP rek la.
Assane, ñi nekk VIP yëpp.
Gars yi, ay question amu leen Pour Thiatou Yoff.
Au moins faw nga daane VIP. Yow am nga valeur VIP loolu.
Waaw, nee nañ leen ko, dañ ko posé ay question.
Lamb instant du
Non, non, yow valeur lamb kenn ëpp la ci valeur.
Instant du VIP, waaw.
La cas, parce que la cas de Boissy boobu laa la bëgg a laaj. Nee nga yow sa côté saye te suñ seen poule boobu ni ma la déggee, nee nga ki ci sponsor mooy Eumeu Sène te nangu na.
Waaw.
Maanaam foofu saye kon. Kon coow liñ ciy dégg par rapport ak Boissy.
Non, loolu chèque
Maanaam dafa voilà côté sec yi ak yooyu quoi. Fan la toll xaalis bi?
Non, man moom bu dëgg yàlla Boissy dama koy ñaanal jàmm rek. Man nekk ma mbër yoo xamante ne gain mbër yi buñ teewoon coow lu dégg si fii.
Da nga gis ne gars yi dañoo teel a wax.
Waaw, dañoo teel a wax. Adduna dara dara tëy tëbul tëbul sotti fii, lu sotti yàlla la neex. Ñaata yoon la fi nit joxe tëggal mbër contrat teg un mois soo ko jox xaalisam? Bëri na fi. Fii mbër yi, promoteur yi tëgg, da ngay tëgg ngir signé, ñu jox la 1 million la dema.
Maanaam doog njëg daal.
Exemple, wala jox 10 millions, jox la 1 million la dema. Mais kii defu ko, dafa jël xaaj dagg si tip ñu ne da lay jox nga préparé ko.
Ok.
Kon na nga ko ñaanal jàmm mu réussir.
Kon maanaam daal yow sa côté moom fi mu nekk nii ci côté xaalis bi moom déggoo ngeen ci.
Man su ma woowaatoon tey jii pour ñu signer contrat, damay signer contrat.
Signé nga ba pare yow. Yaag sa ménage, yaag Matar Ndiaye.
Mame Matar Ndiaye. Te du ma génne di wax si moom lu négatif. Su ma woowaan léegi ni ma kaay signé, damay signé waat. Parce que sama intérêt moo si nekk.
Ñëw Boissy noo ko jàngatee ci làmb?
Waaye day ñaan yàlla mbërëb la arrangé, du man rek de, mbërëb la arrangé.
ni mu ñëwee nii ak
Mbër yu def sport.
Mbërëb la arrangé ñëpp. Boo xool li mu boole.
Waaw.
Ñi mu boole gëj nañoo bëri. Mu ñëw dimbal leen, tëggal leen combat, boole leen si pour ñu bëri.
Am na ñuy tiit ne est-ce que lii dina ko man, est-ce que dina jàll ou pas? Ñooñu
Man loolu su ma yoon new fii, lu jàll yàlla la neex, mais l'essentiel man li ma bu ma waatoon tey damay signé waat tey jii.
Bu la waatoon nga signé.
Damay dem signé waat.
Mais poule boobu nga dugg, Eumeu Sène nga wax, Jackson ak Moussa Ndoye.
Waaw.
Ñett ñooñu, Jackson day dàqoo ko dóore.
Non.
Moussa Ndoye lu mu gis yenu ko.
Lamb lamb.
Eumeu Sène ndaanaan la. Daa mën a bëri te daa mën a xeex.
Babacar, man yàlla xam ne dóore mënuma ko, man du ma jàng dóor.
Looy kon foo jëlee dóor yi?
Barke Seydina Mouhamed.
Foo jëlee dóor yi?
C'est que damaa nekk góor gu dëgër.
Góor gu dëgër.
Waaw.
Ba yaa gën a dëgër Eumeu Sène ak Moussa Ndoye ak Jackson.
Waaw, yow. Dëgër fi moo tax boobu ba léegi kenn mënumaa jël. Ma def Exemple, dëgër fi laa moo tax ma palmarès bu rafet kenn mënumaa jël.
Non, ñett ñi kay laa wax. Waaw, mais léegi da nga am ñett ñoo xam ne da nga war a laaleeg ñoom nga wax.
Waaw, moo tax
Muy Eumeu Sène ak Jackson ak Moussa Ndoye, ndax yaa leen gën a dëgër.
Léegi xam nga ñooñu laale gu ma wax ñoom.
Ndax waaw, laalee gu ngeen moom.
Laale gu ma wax ñoom.
Waaw.
Mais bu signature bu ta bu affaire bu dawee nga.
Waaw.
Nga xam ne ñooñu maa leen man.
Yaa man Jackson.
Waaw, ñett ñooñu maa leen man laa leen wax. Ñoom trois ñoom maa leen man.
Ñoom trois ñëpp.
Barke Seydina Mohamed.
Yaa mën Eumeu Sène.
Ñoom trois ñëpp bu taxee ñoom ñëpp laay daan.
Ah, passé na.
Li ma bëgg a xam mooy maanaam saa yi maanaam ko si fekkee ne maîtriser nga ko bokk laa bëgg a wax. Si seen kii bi tournoi bi dañ leen wax ne leen bu ngeen paree yéen ki jël foofu pay dafay croiser ji beneen poule wala genre affaire demee noonu.
Waaw, man avant may signé laaj naa loolu dëgg yàlla.
Loolu la demee. Est-ce que léegi yow da nga mës a dugg ci tournoi yow personnellement? Parce que dafa am mbër yoo xamante ni man jàpp naa ne dugg ci tournoi arrangé na leen, mais am na mbër yoo xamante ni man pour ñu àgg fañ bëgg a jëm ci làmb, man jàpp ma ne war nañoo dugg ci yenn tournoi. Yow da nga dugg ci claf, claf pénalisé la yow.
Waaw.
Parce que da nga ci jëlee défaite boo xamante ni dafa la topp ba fi ñu toll nii.
Waaw.
Est-ce que bi ngay duggaat ci claf bi, yow laa wax Thiatou Yoff personnellement, étudier nga par rapport ak ñi nga war a dajal ak ñi nga war a bokkal claf bi ak selon yow fi nga bëgg a jëm ci làmb ak lii, ndax su ma ci duggee ëllëg maanaam mënu ma ci dugg nii rek pour parce que gis naa affaire bi teew na, ëllëg ma dem ba ci kanam mu gàllankoor ma ak claf bu mu mënti doon nag laa du cas bi taxul ma
Waaw, par exemple xam nga tey nit ki moom lépp looy def rek da lay doy nga def. Comprendre yow exemple yow sooy après da ngay jël sor dem ñibbi. Yàlla nga àgg ak jàmm, mais ku la xool di nga àgg. Léegi yàlla la neex. Waaye kay ñun claf bi bu mu gën si dugg sama njariñ moo si ne bëgg naa bëri Eumeu Sène mu tëma. N'est-ce pas? Eumeu Sène nekk si claf bu ma ko daanee sama code day gën a yokk. Comme bokk ma si VIP dinaa bokk si VIP. Comprendre?
Waaw, poule bi moom ñi ci nekk ñëpp say adversaire.
Waaw. Xam nga àdduna moom waaye boo xamee li ñëw ne doo sonn. Fi ngay tàmbalee dox dem fekk ji ko. Loolu si yàlla jox nga xam ne loolu nga yelloo.
Waaw, mais nag lim la laaj nii du ay da nga àgg ci jàmm.
Mais Lamine,
Maa leen man ñoom ñett ñëpp laa bëgg a dégg.
Ñi si nekk ñëpp laa.
Dama leen waaw.
Ñi si nekk ñëpp.
Mais doo egg ci.
Kalaam bi ñi si nekk ñëpp laa.
Waaw.
Eumeu Sène dama koy daan, Jackson dama koy daan, Moussa Ndoye dama koy daan.
Nooy daane Eumeu Sène?
Ah.
Nooy daane Eumeu Sène?
Bëree xeex yow maa ko daax.
Daa yaa daax bëre Eumeu Sène.
Ak xeex yow maa ko daax.
Mais bi dama gis aussi déséquilibre trop parce que ñii seen poule bi dañoo gën a ëpp doole trop yeneen poule
Ah, mais ñoom Tapha Tine fa nekk de.
Non, fee Tapha Tine kan doo ma limal ñeenti catégorie ka yow den ñeenti calibre yu toll ne comme Waaw, Tapha Tine sax moom confirmé gul moom.
Ku wax loolu?
Tapha Tine.
Kañ la ko wax?
Cuun moo ko
Cuun woote na, mais jubóowu.
Fii la woote.
Mais jubóowu.
Dañ ne jubóoguñ pour le moment. Léegi.
Mais ndax waxtaan wa dañ ko dagg actuellement wala ñu
Non, moom nee na ils sont toujours ouverts. Parce que à tout moment waxtaan mën naa continuer di am, mais pour le moment la waxaguñ quoi. Léegi man li may laaj Thiatou Yoff mooy yéen seen poule bu ngeen génnee, est-ce que ka fa jël pee ci poule ba kam nar a dajal jël dina am mérite? Par exemple yéen li ngeen def, par exemple bu doon làmb normal nii nga daan Jackson, daan Eumeu Sène, daan Moussa Ndoye, te nga war a dem bëri di jël après. Bu fekkee ne que par exemple, voilà, xam nga ñooñu ku leen daan normalement.
Jacob Baldé génn fële.
Voilà, Jacob Baldé génn fële, est-ce que après dem bëri.
Kon mën na nekk, mën na génn foofu dem dajeeg Jacob.
Moom laa lay expliquer quoi, poule yi ni ñu leen dajale.
Non, ñun war ñu dem foofu. Ñun te exemple bu ñu génnee.
Waaw.
Poule Tapha Tine la ñu war a dem.
Pour taw yéen, ah, poule dañ ko courant directement.
Léegi li la kii di laaj, question bi dafa am solo de. Ñoom Jacob kon mën nañu dem ba bëri ci final.
Non.
Moom laa
Bu doon dañuy bëri di daan.
Jacob mënul bëree ñun si tournoi.
Ah, kon dañ ko def par classe quoi.
Man tey bu ma jëlee pay exemple, Tapha Tine jël pay, Tapha Tine laa jëm bëri jël final.
Waaw, yéen kon poule ñeen Tapha Tine bi kese lañ leen foofu la seen final di.
Très bien.
Yeneen ñaari catégorie dañ leen a pousse fële. Waaw, loolu moom c'est très bien.
Pour libéré nga ñu bëri man de.
Mais moom lañ fa bind. Ah, bokkaguñ la wax.
Bokkuñu de.
Tapha Tine nee na, déglu ma.
Mais jam yow loo gisee kii?
Tapha Tine nee nañ bokkuñoo, déglu ma, déglu ma.
Bëggu moom bëggul mu am.
Waa kër Tapha Tine nee nañ bokkuñoo ak général Malika Poul, bokkuñoo
Promoteur yi yow Lamine, promoteur yi bëgguñu mu am de.
Jam.
Loolu leer na, maa la ko wax.
Eh, kii nee na promoteur yi bëgguñu ñu am. Yow da ngaa bokk ci ñi
Yàlla xam na ne bëgguñu mu am.
Xam nga Lamine, loolu fan yëpp maa ngi koy dégg. Gis nga nit ñi nañuy rafetal seeni kàddu. Lamb amul benn promoteur buy siis kenn wala muy soxore kenn. Amul benn promoteur bu promoteur musa ñëw jënd licence, promoteur ne diw bu mu fi jënd licence. Benn nit musul tëgg lamb, promoteur dem opposé wu seen kii bu mu fi tëgg lamb. Li am yoonu promoteur ne ko Thiatou Yoff mi toog, am na ay xaritu promoteur yoo xam ne du dugg ci lu ñu yëgul. Mu ngi nii toog, laaj ko ndax bi muy dugg ci tournoi bi kenn si ñooñ dalaa tàggu nga ne ko bul dem, te waxtaan na seen ñoom, te ñëpp dañ ko encouragé ne ko demal. Mu ngi nii toog, man naar naar yaa ngi. Kon bu amoon promoteur bu koy bañ mu dugg ci tournoi, su la woowee tàggu ko, da nga ko naan bu ci dugg, du am wala du yegg. Waaye benn promoteur deful loolu. Lamb nag bu problème amee ba mu ñëw ci penc mi, monde de la lutte di ci wax, acteur de la lutte ñoom amuñ ci sañ-sañ pour wax ci. Ñi ci wax yëpp dañ ci war a wax. Kenn duggul ci vie privée kenn, kenn gisul sa nawle di dugg ci dara nga koy ñaanal safaan. Dégg naa sax ñenn ñi naan promoteur dafa soxor. Bu soxor di am, ñoom ñoo soxor ñuy wax loolu. Ndax nit ku ñëw indi projet nga bëgg mu yàgg ci làmb, dañ ko war a wax réalité bi am ci làmb.
C'est vrai, c'est vrai.
Yaa ngi dégg? Kuy jar dërëm nga ne ko dërëm laay jar, kuy jar ñaar dërëm nga ne ko ñaar dërëm laay jar.
Dëgg la.
Kuy jar dërëm ne ko fukk laay jar, kooku bu dee yaa ko rey. Buy soxor di am, yaa ko soxor, yaa ko bëgg a yóbbu yow mal xeyam. Dañuy bañ sànq ñoom nee nañ ku nekk sa intérêt ngay xool. Yaa ngi dégg? Fii ku nekk sa intérêt ngay waxee. Ñu wax ci live bi keroog, ñëpp dañ am droit wax ci, ndax ñooy jël ay milliards di ko def ci làmb. Fii ku tëgg journée 20 mbër ñoo ciy bëree. Boo tëggee cinq journée ci année bi, ñaata nit nga bëre loo? La preuve, man def ma ko. Baye Ndiaye mi ñuy wax warul wax ci loolu. Ñaata journée lay tëgg ci année bi? Cinq journée. Heure boo tëggee journée sa 20 personnes ñoo ciy bëree. Boo defee cinq Xaaral, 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 non, bu ma dagg, xaaral.
Ah, mais boo calculé.
Boo defee cinq journée, bu ma dagg, juumuma. Waa, juumuma. Heure boo tëggee cinq Garant bu ma tournoi tamit da ngay jël di jëlaat.
Fois si veille da ngay jël di.
Yéen lu ngeen fax am nañ ay tontu.
Non, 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 li nga
Tournoi doo jël di jëlaat.
Non, ñi ngay xas a jël sax kay ngay jël rek.
Tournoi du ñu nga xas jël ba pare ngay jël. Waa kii def cinq journée ci année bi, 100 mbër la bëri loo. Boo xoolee at yi yëpp yéen a ko wax, yéenay def fii.
Mën ngaa juum.
Garant, juumuma, may ma rek ma yeggal li may wax. Bu ma dagg.
Tam Assane du bari.
Man li may wax xam naa ko.
Maanaam man tam man.
Waa léegi ki def tournoi bi ba ngeen koy tagg, du 36 mbër la jël wala 66 mbër. Ñooñu rek ñooy bëre ba tournoi bi jeex, keneen moo ci duggaat. Léegi yéen a fi def ma chaque année meilleur lutteur at yi yëpp ne Baye Ndiaye moo ko jël.
Mais promoteur.
Meilleur promoteur.
Man moom mooy.
Waaw, lu tax ñu jóg koy jox ay performance yu mu def. Kon tamit bu benn gan ñëw, ay erreur am si nit ñi génn di ci wax seen xalaat, ñuy xalab nit ñi naan yéene wuñ ko jàmm, bugguñ mu yàgg fi, te promoteur bu fi mu sam problème, promoteur a taxaw.
Mais tam fu erreur bi nekk?
Fii Equivox ñëw na fi, mooy ñu nga doon liggéeyal.
Système bi lay wax.
Di tëgg lamb, système bi laay wax. Equivox ñëw na fi tëgg lamb, nekk promoteur, ñu am idée bu baax ak projet bu baax. Bi mu ñëwee dañ ko ne moytul bës, buggu la pay per view concurrence am nga. Keroog bi mu demee ba lambam càng, bës a ñëw mottali lamb ji. Am na beneen combat, am na mbër yam joxoon avance, dañoo mujj daw lewal avance yi. Mbëri dañoo lewal avance yi. Pape Dialis ñëw fii, ñu ne ko moytul Gaston ak ñoom Aziz Ndiaye. Bi mu demee ba am jafe-jafe, ku mottali lamb ji, ku mu gis Aziz. Moo taxaw ñëw taxawoo ko. Fii promoteur bi fa am problème, promoteur ngay gis de. Kon nañ.